Ca Yàlla, Joor xëpp na Yuusu saafara si, xëpp na ko Pape Sarr. Ñoom ñaar ñépp nee nañ bëreet, seen yére yi tooy xipp ak saafara. Joor commencé di attaqué Yuusu, naan ko: "Waxal ñi nga lekk ci koñ bi, waxal ñi dee ci koñ bi te nga lekk leen, ak fan nga jaar ba jàpp sama doom ji." Foofu Pape Sarr daal di jël yéreem, daal di koy taf ci bakkanam. Xeetu saafara bi tam nekk xet gu xasaw goo xam ne yéeme na, waaye tam mu xàmmee xet gu loolu moom Pape Sarr, ndax dëkk ba mu jógee fa la njabar fekk baax. Kon lépp luy xeetu njabar moom, c'est normal, même su ko deful am na ay mag yu koy def ak ay rakk. Taxoon na moom bi mu xeeñcoo xet gi, xam na ne xet gii nii xetu xaftal la. Foofu ki nga xam ne mooy Yuusu daal di yuuxu, yanu ay loxoom. Ca Yàlla, foofu Pape Sarr daal di jël loxoom taf ko ci gémmiñu Yuusu ngir bañ mu wax, te Yuusu jamono yooyu xaftalu na, xaftal nañ ko, am na kàddu yoo xam ne mu ngi ci làmmiñ bi, su ko Pape Sarr bàyyee rek daf koy wax, te loolu ay musiba la. Foofu Joor daan ne turki jam, doo ko bàyyi, ndax boo leen ko bàyyee yàq ba faw, waa koñ bi yépp xam ne ay dëmm ngeen. Kàddu yooyu tax na mbokki Yuusu yi, muy ña ñëwoon ca sarax sa, ñépp attaqué ko, sëkkatal ko, di ko saaga, ñii di ko wax ay kàddu yu ñaaw ngir tuuma yu bon yooyu mu yëkkati bëgg koo teg seen kaw der bi. Waaye foofu tam Joor xuloo fa ak ñoom xuloo bu metti: "Seen doom ji doo leen ko mas a bàyyi mu wax, ndax xam ngeen ne soo leen ko bàyyee yàq bu faaw, dëmm yu bon yi ngeen doon. Li rey meer bii ngeen di saraxal tey di yaayam, bàyyi leen ko, soo leen ko bàyyee dina ko wax. Sama doom jii di Maas moo ko rey, ndax da ngeen ko bëggoon a lekk, yéen famille bi yépp ngeen ñëw song ko, mu attaqué meer bi, jam ko ba mu dee. Ba ñu xëyee suba la meer bi dee." Di wax ay kàddu yu rëy yoo xam ne dëkkandoo yi ñépp dañoo tiit. Waaye foofu tam mu xuloo fa ak ay mbokki Yuusu, ndax ñoom dañ doon bañ baat boobu, ndax baat boobu rëy na te seen famille la jëm, ndax Yuusu seen deret la. Taxoon na ñu xuloo fa xuloo bu metti. Xuloo boobu sax tax na ñu bari bàyyiwuñ xel Yuusu ak kàddu yu muy wax ba ni ko Pape Sarr dugalee ci biir kër gi. Noonu daal la mbokk yi, dëkkandoo yi nga xamante ne ay góor lañ, nekk ay waxambaane yu dëgër, xam ne ñii suñ leen bàyyee dinañ reyante te yeneen musiba mën na am. Si lañ doxee seen diggante, dimbale leen, protéger Joor ba dugal ko ci otoom moom ak ñi mu àndal, ndax mbokk yi dañ ko naroon a gaañ. Am na ñoo xam ne ay kuur lañ jël, am na ci ñoo xam ne sax ay waxambaane yu góor lañ, dem nañ ca waañ wa jël fa ay paaka ngir rek kàddu yooyu metti na leen. Waaye loolu suñ ci defoon dara rek, yeneen musiba yu gën a rëy mën na am. Bis boobu la seeni musiba dëggantaan tàmbali, ñoom waa famille boobu, ndax bis boobu la leen waa koñ bi yépp commencé di ragal, ndax lu tax ñu xëpp Yuusu saafara mu yuuxu. Noonu tam mu nar a wax, ñu taf gémmiñam. Mbokk yi jël ko dugal ko ci kër gi. Yenn ci mbokk yi xuloog Joor ba génnee ko koñ bi. Xawoon na bisaar ci bëti nit ñi. Ñi nga xamante ne seen ay mbokk lañ sax te dëkkuñu ca koñ ba, ñu ci bari dañ doon tàggoo di ñibbi ngir commencé am ak ragal ak tiitaange. Waaye ñi nga xam ne ay kilifa lañ, nekk ay borom daraja, am xaalis loolu, xam ne bu dul woon ak deewu meer bi seen tànk duñ ko gaaw a teg ci kër googu, fexe nañ naxasaale, fexe naxtaan leen, fexe ba tàggoog ñoom, bàyyi leen fa as tuut ci weccet pour rek bañ seen der yàquwaale ñoom, ndax ay borom daraja lañ, fexe ba dem ñibbi. Noonu daal la mbiri demee woon. Awatam suur boobu jooy na ba sonn, su xaru daganoon day xaru, waaye yaayam daf ko muñ loo, moo tax deful benn effort. Yuusu tam journée bi yépp daf ko yendoo nelaw ginnaaw bi lu Joor defoon ci moom jeexee. Bi guddi jotee tam, bi mu yeewoo, doon na posé question di laaj lan moo xewoon ba waral muy nelaw nelaw yu metti yi ak lan moo tooyal ay yéreem. Ginnaaw bi tam biñ ko defaree mu sangu ba pare ba solaatalal ko ay yére yu normal, Pape Sarr toog na waxtaan ak moom. Bi mu waxtaanee ak moom tam, Yuusu déglu na ko. Pape Sarr tam lu coow li metti metti metti, mu ànd ak ñoom di leen gunge, bàyyiwul xel dara, xalaatul dara, ndax bu ko nekkoon xalaat ne moo Yuusu lañ xëppandoo saafara si, te Yuusu moo yuuxu, moo xaftalu, moom lu ko tee xaftalu. Waaye Pape Sarr tam lu bari daf koo xam. Noonu la mbiri demee woon. Bi sarax si jàllee tam, mbokk yi bëggoon nañoo topp mbir mi ndax mett na leen. Waaye tam ginnaaw bi imaam bi ñëw na fa waxtaan ak ñoom. Moom tam bi muy ñëw boppam jaxasoo woon na, ndax li xewoon ci bisu sarax si jaaxaloon na ko. Waaye bi paa bi waxee ak moom, am yum dugal ci bopp bi, tax na moom mu gëm ne ñii dañ leen di tooñ rek, waaye mbir yi nekku ne loo xamante ne lu am la.
Ginnaaw bi moom it imaam bi jug na dem ci Joor waxtaan ak moom, ndax jamono yooyu jëkkëri Joor moom ñibbisi na. Bi mu demee waxtaan ak kilifa kër ga, waxtaan ak Joor, xamal ko ne waxtaan na ak famille Yuusu bi. Yu mel ni su xewetee nag du ci dox benn tànk, dañuy jël lépp teg ko ci loxo yoon, te bu boobaa ay jafe-jafe yu rëy mën na am. Waaye Joor tam ñàkk ko kersa, gëdd ko ne ko ñee ay dëmm lañ, te man loolu ragaluma ko, te li ma leen waxoon démb ak bërki démb tey laa ko gën a ñemee wax, te bu dee loolu mooy tax ñu dem ci kanamu pëlis, dinaa def lu raw loolu, ñu dem ci kanamu pëlis, man naawal leen, ñépp gëm ne ñii ay dëmm lañ, ndax li ma bëggoon ci ñoom 100% keroog amuma ko. Imam bi daal génnee na ci kër googu ak mer, ba taxoon na daal menacé na Joor, bàyyi fa tam ay kàddu yu fulla, ay kàddu yu kilifa yu dëgër yoo xam ne kilifa kër gi ba mu ko déggee bi imam bi demee waxtaan na ak jabaram. Noonu la mbiri demee woon. Ginnaaw benn weer ci problème yooyu ak xat-xat yooyu nga xamante ne natt yooyu la Yàlla teg seen kaw, seen dundin neexul woon dara, dafa metti woon loolu. Ginnaaw sarax si, Yuusu moom bokkoon na ci ñi gën a sonn, ndax mbir moomu ak coow loolu àgg na école, ndax ñoom waa koñ ba daanaka dañoo bokk menn école bi ñuy jàngee, ba tax na yenn ci xale yu góor yi yóbbu nañ ko fa. Nit ñi dañ laan ko daw. Yuusu suñ masaana jàng ba génn, su demee ci xale yu góor yi mu laan toog sax, ñoom dañuy décider jug benn par benn ngir xajal ko, ngir ragal giñ ko ragal. Yuusu dem na ba xam ne daf leen di yàqal seen jotaay. Su génnee day dem beru benn place, toog fa, nekk ci ay yëfi boppam, yor téléphone am, wala mu nekk ci loo xamante ne dina ko mën a wéttali ba heure dugg jot mu dem dugg, su wàcc jotee mu dem ñibbi. Yuusu tam noonu ndeysaan. Détails yi il faut que ñu ñëw ci pour jàll ci histoire bi, ndax Yuusu yenn saa yi mu tase kenn ci mbedd mi, da ngay gis ki muy taseel day dox jël beneen yoon. Su doon ñoom ñaar ñoo bokk yoon sax jàkkaarloo, day déplacé wu dem ci beneen yoon ngir kàddu yi mu ko déggal ak yi xew ci digganteem ak xaritam boobu di Maas. Ñu ci bari ca koñ ba daal dañoo gëm 100% ne famille bi dañ leen di tam. Yuusu nekk xale bu am yar, ku mu mas a romb daf laan la nuyu, waaye jamono ji day romb nit ñi di leen nuyu ñu koy fayee bakkan, wala mu leen di nuyu ñu koy ciipatu, kenn du ko lijjanti. Mu nekk daal koo xam ne commencé na di xat, commencé na di sonn, commencé di dund dund gu taratar. Moom Yuusu noonu mu koy dundee, noonu la ko fameem yépp di dundee. Dañoo jël exemple bi ci moom ngir bañ a ñëw ci détails yi di jël kenn par kenn, ndax histoire bi day yàgg. Waaye ginnaaw bañ leen nettalee seen dundin, dañuy ñëw dëgg-dëgg nag continuer histoire bi ak mbir yu yéeme yi xew ci épisode bu tey bi. Ndax kii nga xam ne mooy Joor, moom Joor ginnaaw bi mu defee yooyu yépp ba li mu bëggoon lépp am, Joor waxtaan na ak boroom këram pour ñu dem Fimelaar pour mu yóbbu ñaari doomam yu jigéen yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ko pour mu indi ko mu defal leen ay ñaan. Ndax boo leen fàttalikoo, wax naa leen ko ci épisode bee weesu. Noonu tam Laay mi nga xam ne mooy jëkkëri Joor, bi ko Joor waxee loolu ànd na ceeg moom. Jàpp nañ yoon boo xamante ne si lañ war a dem Fimelaar. Temps boobu tam Laay moo ngi waajal Maas pour suy ñibbi ànd ak moom dem bitim réew, ndax coow li bari na ci côté loolu. Waaye noonu la ñuy dundee ginnaaw bi ñu koy lijjantil ay kayitam ba passeport am génn, bañ déposé ko, toog di xaar visa bi génn pour papaam suy ñibbi mu mën a ànd ak moom. Diggante boobu nag moo nekk diggante bi nga xam ne ci la bis biñ jàpp agsi pour ñu dem Fimelaar. Abdou mi nga xam ne mooy rakki Laay te daanaka yu bari ci këram moo ko yoral, moom daanaka fu ñu jëm moo leen di yóbbu. Oto bi mu yor sax Laaye ko moom, waaye suy tukki daf ko koy bàyyeel. Bis ba tam ba mu jotee ci fajar teel la ñëw jël si leen, gaare oto bi koor ne ñu tijjil ko kër gi. Noonu lañu waajalee xale yi, noonu tam la Laay yéegee, Joor yéeg, ñaari xale yu ndaw yi yéeg, ñu bàyyi fa Maas ak maamam ñu des fa, ndax maamam temps boobu yépp dafa des ci kër ga toog fa di ko taxaw ngir ci situation yu xat yim nekkoon. Ñoom noonu la ñuy demee Fimelaar. Bi ñu àggee tam daanaka fu mu toll nii ay clients yu riis la ñuy doon, ndax lañ fay financé ci xaalis moo bari. Tax na njabarkat bi jox na leen bopp loolu, ba buñ ñëwee daf leen di teeru, teral leen, dalal leen. Noonu tam lépp luy xeetu bernde dañ leen koy defal, suñ paree ñu jublu ci ñoom. Bi ñu demee ba seen ay jot, ñu woolu leen, yóbbu leen fa njabarkat ba ne. Ñu duggee fa ak tiitaangi, ndax dañoo dugg rek mu yuuxu leen, ne leen bu kenn wax toog leen, bu kenn wax toog leen, jinne yi dañoo aalu te bëgguñu kenn ku fi ñëw di expliquer dara, xam naa lépp, Xam naa lépp, daal leen di gëdd. Noonu tam ñoom ñëpp ñu daal di tiit toog. Xale yi itam ay xale lañ, waaye dañoo tiit loolu, ndax foofu ñu nekk ñemewuñ fa, ndax gàllaaj ji bari na, deret ji bari na, waaye tam yax ya fa nekk bari na ak i béjjën. Noonu tam njabarkat bi toog ak ñoom ab diir, xool ay bagaasam ba mu yàgg, mu daal di siggi, daane ko: "Yow Joor, ku dëgër bopp nga. Dama ne la woon soo demee ba say situation réglé na nga indi xale yi. Nga bàyyi ba mat weer jàpp 2 weer nga doog di leen indi. Fu mu toll nii nag ñii seen cas critique na, ndax ñii fiir gi gën a bon lañ leen def. Xam nga sa doom jee dañ doon ko fiire, mu commencé di ko yëg ci yaramam ba nga gaaw dimbale ko. Waaye ñii fiire nañ leen ba tënk leen ci loo xam ne duñ feebar, duñ def dara. Dangaa naroon xëy suba rek fekk xale yi faatu." Foofu Joor fiir bi ne tëf, mu tiit, ne: "Laa ilaha illallah, ay waay fan laa jëm ak ñii waay, ay waay fan laa jëm ak Yuusu, ay waay famille Yuusu bii lëjal nañ ma, ay waay ñii kañ lañu bàyyi sama njaboot gi?" Foofu njabarkat bi daane ko: "Noppil, bàyyi sa jooy, fii kenn du fi ñëw di fàcc sa aajo ba pare di jooy mel ne amoo fi yaakaar." Foofu laay daane ko: "Ah sëñ bi, dimbali ñu, loo ñu dimbali ñu jël, ndax ñii kat dafa mel ne lëjal nañu, ndax man liñ ma expliqué ci sama doom ji, naam loolu lépp fekk ma fi, bitim réew la ma fekk, waaye metti na lool, te wax nañ ma tam yaa ko faj, te bi nga ko fajee tam lépp loo leen waxoon teg nañ ci seen bët." Noonu tam njabarkat bi daan na leen: "Man duma wax luy dañ." Noonu la njabarkat bi waxee ak ñoom, tiital leen tam, ku nekk mu wax la dara ci sa yaram loo xamante ne daf lay tiital, ndax daf ne Laay: "Yàgg nga bitim réew, waaye liggéey bu baree sa yaram. Dama lay xool nga nduru ku seet loolu ci nit ñi, waaye sa yaram bi lépp dareet la, ndax ay mbir yu bono bon ak sa yaram." Loolu tiitaloon na Laay ba Laay daanaka moom boppam la tal jamono ji, ndax am na kàddu yu rëy yu ko sëriñ bi wax ci yaramam. Dafa nekk yu bisaar yoo xam ne du jar ñi ciy ñëw moo tax. Noonu itam wax na Joor ne ko: "Sa doom yi itam daanaka soo toogaatoon 3 fan te ñëwuñu fii dañuy faatu." Joor tam tiit loolu, ba tax na sëriñ bi wax na leen ne xale yi moom dañuy des ak ñoom ci guddi gi pour li nekk ci ñoom mu mën koo dindi, ndax liggéey bi dina jël temps. Waaye itam yéen dinaa leen booleeg ñoo xam ne dinañ leen sangat, defal leen ay ñaan, suba ma mën a jublu seeni mbir, ndax yéen tam daanaka mbir yi xaw na leen a laalaale, ndax ñii dañoo dugg seen kër gi am fa doole loolu te du gaaw ñu génn fa. Pour ñu génn fa nag il faut que ma ñëw Ndakaaru, ñëw ci seen kër ga am yu ma fa def. Bu boobaa nag dinañ leen may jàmm. Foofu tam Joor daan ne ko: "Waa baax na, loolu moom soo ko defee dinañu gënal." Noonu la njabarkat bi daal di woowee kenn ci ñi koy liggéeyal, ñu ànd ak Laay ak Joor, ñu yóbbu leen am ay sangat yu ñu leen defal. Noonu tam ñu yóbbu leen fañ leen dalaloon pour ñu fanaan fa. Noonu la ki nga xam ne mooy Joor bàyyee ñaari doomam yooyu ci njabarkat ba pour mu fanaanoo ak ñoom, am ay liggéey yum leen defal pour bu ñu xëyee mu mën leen a defal ay kaaraange, man leen a yeewu ñu dem ñibbi. Ca Yàlla, Joor mi ñeme na sëriñ loolu jamono ji ba bëgg cee yóbbaale boroom këram. Boroom këram boobu di Laay tam, ginnaaw bi ñu fanaanee xëy suba, daf loon sant Joor rek naan ko: "Sa sëriñ bi aay na, yow de fi nga ma indi nii, man sëriñ bi moom xam naa ne aay na, ndax démb biñ may sang ndox mi ma njëkk a xëpp, li ma sentir sama yaram bi moom xam naa ne am na lu ci dañee, te damaa yeewu tam sama yaram bi oyof lool. Kii daal ko man liggéeyam la." Commencé di ko jox bopp, di ko gëm bu baax a baax a baax. Bi ñu toogee ab diir tam ci lañ leen woolu pour ñu dem wuy ji kilifa googu. Bi ñu demee tam njabarkat bi wax leen ne seen liggéey pare na, xale yi lépp lu nekkoon ci ñoom dañ na, maanaam dindi na ñi leen jàppoon ba lépp dañ na. Noonu tam Joor sant ko, gërëm ko. Foofu tam Laay génnee benn xaalis bu baree bari boo xam ne daf ko waajaloon pour njabarkat bi jox ko ko. Loo xam ne biñ ko ko joxee moom njabarkat bi dafa tiit, ndax naam ki nga xam ne mooy Joor daan na ko jox xaalis, waaye lii ko Laay jox tey moo ëpp fuuf. Foofu njabarkat bi daan ne ko: "Yow de ko man teraanga nga, te lii nga joxe tam bari na, waaye xamal ne lii nga joxe yépp man doyee ma ko dara, ndax man lii lépp dama koo def ngir yéen. Xaalis bi yépp daanaka ci waa dëkk bi lay jëmaat. Yow nag dina am mbir yu ma la defal yoo xam ne su ma la ko defalee di nga gën a yokk. Chaque jour da ngay gën a am alal, daf lay gën a yomb." Daal di jël ay mbir def ko, am ay ñaan yu mu ñaan, daal di koy def ci benn leget, jox ko ko comme dab, tëj ko, ne ko: "Lii soo àggee, soo demee ba waxtu tëdd jot, nanga ko sangoo.
Noonu tam Laay daal ne ko amul benn jafe-jafe. Noonu la nangoo leget gi. Noonu lañ leen waajalee ñu tàggatoo ak njabarkat bi pour jëlaat seen yoon dem ñibbi. Waaye foofu li yéeme mooy xale yi ñoom mënuñoo dox. Xale yi ki njëkk a jóg muy Mia dafa jug daal di daanu. Noonu forcé na leen pour ñu dox, waaye mënuñoo dox. Njabarkat bi tam daal leen di wax ne li ma génnee ci ñoom ñoo diis, ndax ñii li nga xamante ne ñoo nekkoon ci ñoom li leen jàppoon su ma koy génnee ci seen tànk yi lay jaare. Xam naa ne loolu moo tax nag seen doxin am jafe-jafe. Foofu sax Joor wax na ko ne xam naa ne su ma demee ba àgg yóbbu leen hôpital ñu xool leen ba xam. Foofu njabarkat bi dafa mel ne ku tiit, daane ko déedéet, yow say doom bu ci kenn demati hôpital, ñépp ku ci amati jafe-jafe na nga ko indi ci man, ndax hôpital kat moo mën a toj gàllaaj yi ma def ci ñoom. Soo fa demee rek samay junne dañoo fiir te dañuy jàpp ne gëmoo li may def ba danga leen yóbbu hôpital, bu boobaa lépp lu ñu defoon dañ koy yàq. Daan ne xale yi bàyyi leen nii rek, amaana sax bala ngeen a àgg dinañ mën a dox, ndax lii benn temps bu gàtt la, yàgg naa fee dindil ay nit yu mel nii, suñ paree nii lañu mel. Foofu tam Joor daal di dégg li njabarkat bi wax. Noonu lañ tàggatoo ak njabarkat bi, ki nga xam ne mooy Laay fob benn xale bi, Joor tam fob benn xale bi. Noonu lañ demee ci oto bi fekk ji ki nga xamante ne mooy Abdou. Noonu lañ déparé jógee dëkk boobu di Fimelaar daal di ñibbi jiwaat Ndakaaru Njaay. Waaye seen yoonu ñibbi boobu jaaxle woon nañ loolu ci seen doom yi, ndax ki nga xam ne mooy Miya mu ndaw ak Aysa daanaka yoon bi yëpp dañ koo jooy, mel ne am na lu leen metti. Waaye tam seen waajur yi jàpp nañ ne li leen jàppoon bañ génnee ko ci seen yaram, coono googu moo leen jàpp, waaye demeewul noonu. Loolu du jar détail bi ñu ciy sori, daanaka ñu bari xam nañ ko, ndax njabarkat bi nga xam ne dafa fanaanoo ak xale yi daf leen a tëddee, daf leen a sàkku ci guddi gi ba guddi gi jeex. Bi ñu xëyee mu delloo leen ay seeni waajur, wax ne faj na leen. Loolu sax moo tax xale yi mënuñoo dox. Bi ñu demee ab diir ci yoon bi, ki nga xam ne mooy Joor santi na yaramam tooy xipp, fi mu teg xale bi tooy xipp, mel ne xale bi dafa saw. Bi mu xoolee tam gis mu tooy xipp, waaye tam saw mi am couleur bu bizarre. Noonu tam mu daan ñii de sonn nañ, ñii de xawma luñ génnee ci ñoom, waaye wax dëgg Yàlla xam naa ne njabarkat bi suñ gaawut woon indi xale yi 2 fan yi ñu wax sax xale yi duñ fa àgg, dañuy faatu. Moom daal gëm ne daal njabarkat bi génnee gi mu génnee xale yi ay mbir yu nekkoon ci ñoom moo waral xale yi di jooy, moo waral tam ñuy saw saw moo xamante ne couleur bi couleur bu doy waar la. Ca Yàlla am na ñu bon, am na ñoo xam ne bi Yàlla di séddale cër yi ñoom bon lañu tànn te jëluñu benn. Njabarkat bi xool xale yi nga xam ne ay xale yu ndaw lañ, seeni at bariwul, nekk ay seex, mu ne daf leen di faj, fexe ba fanaanook ñoom, tëddee leen, yàqate seen àddina. Mu nekk mbir mu doy waar. Xale yi fu mu toll nii amuñu jàmm, ñoo ngi dund coono yu metti yoo xam ne seeni waajur xamuñu ko. Te ñoom tam ñu gëm sëriñ ba nga xam ne li leen sëriñ bi wax ne moo dal xale yi te moo leen teg coono yi, ñoom loolu la ñu gëm. Noonu la mbir yi demee woon. Bi ñu àggee tam seen kër, noonu ñoo ngi àgg waxtu timis, defar nañ xale yi, defaral leen lekk. Xale yi tam dañuy toog ba benn instant ñuy jooy jooy yu metti, ndax ñoo ngi yëg ay metti ci seen yaram ndeysaan. Noonu tam biñ demee ba waxtu tëdd jot, Laay leget gi ko njabarkat bi joxoon bi muy tëdd sangoo na ko. Bi mu xëyee suba tam yeewu ci jàmm, dem sangu, ñëw préparé wu ndékki. Noonu daal di génn dem seeti ay xaritam, comme moom bitim réew la nekk, daanaka du am jot pour toog seen kër. Saa bu xëyee day génn di xooli ay xaritam ak ay am di jàmm. Xale itam ginnaaw bi ñuy dundee lu tolloog benn semaine, 2 semaine, seeni mettit commencé na wàññeeku, ndax commencé nañ di jéem a dox, donte seen doxin nag xaw na des. Waaye li yéeme daal te feebar boo xam te ne topp na leen biñ jógee Fimelaar, muy toujours dañuy saw. Mama bu nekk dañuy jékki-jékki seen tànk yi tooy xëpp, ba seen yaay sax fan yooyu daf leen di dóor dóor yu métti, di leen wax ne reewande gi ngeen dikkee fan yi mooy lan, jékki-jékki di saw seen tànk yi, jàpp ne xale yi ñoo koy tey, te demeewul noonu. Xale yi ñoo mënatul téye seen bopp, ndax bari na ay sidit yu bari yoo xam ne perte nañ ko ci tëddee boobu nga xam ne njabarkat bi tëddee na leen ko. Mu nekkoon lu doy waar. Dañuy génn ci détail boobu, bàyyi famille Mass bi ak seen waajtaay, ndax jamono ji seen waajtaay mooy Mass ay kayitam pare, papaam buy dellu ànd ak moom. Waaye tam jamono jooju Yuusu ak waa këram nekkuñ ci jàmm, ndax waa koñ bi yemuñu ci di leen tam dong, waaye dañ leen a commencé sonal, surtout xale yi nga xam ne ay xale yu yaradiku lañ, ñàkk yar, nekk ay nitu mbedd yoo xam ne seen ay waajur yaruñu leen. Ndax am na jikko yoo xam ne mbedd rek moo ko mën a def ci yow, waaye koo xam ne yaa ngi toog ci say loxo waajur, say waajur yar la comme anam ya mu waree, jikko yu bari yoo xam ne nitu mbedd yi dañ koy am du nekk ci yow. Waaye ki nga xam ne mooy Yuusu jamono ji sonn na, dem na sax ba benn instant mënatul jàngi, dafa décider arrêté jàng bi, ndax des fois am na ay yenn xale yu góor yoo xam ne bu taseeg ñoom dañ koy dépassé, saaga ko, tam ko dëmm, waxee ko ko ci anam ya mu gën a ñaawee, boole ci di ko bumax ak di ko jege ak di ko saaga ndey, ngir rek mu def effort ngir ñu mën koo songu dóor ko dóor yi metti. Waaye Yuusu ci yaru gi ak dal gi nekk ku ñu yar, luñ ko saaga saaga du siggi sax xool leen bay fayu, daf leen di romb jàll, xam ne saaga taxul kenn. Taxoon na ñooñu doon nañ ko wut, waaye mënuñoo jot ci moom. Mettital itam yemul foofu, ndax waa koñ bi des fois kenn war a tuur dara, maanaam kenn war a tuur ndox wala ndoxum jën wala mbalit, su génnee xool buntu kër ñoom Awa gisul kenn taxaw fa, day yot nànk dem ba tolloog foofu tuur ko fa. Xam ne Awa mooy génn gis ko, tonni ko, teg ko fa mu war a tege. Des fois mu gis ko xolam jeex, mu jooy jooy metti, su ko baayam laajee mu wax lu xew. Noonu itam lañ leen ko dundee. Pape Sarr tam yëg na loolu, waaye mënuñu ci dara. Waa koñ bi daal ñu ci ëpp dañ leen di xatal, di leen mettital ngir rekk ñu génn koñ bi. Am na bis sax dañoo tëdd bu guddi, dégg ay xeer yu baree bari ci kaw senk bi, ñoom ñëpp ne përeet ci ay nelaw yeewu. Bi ñu jógee, ki nga xam ne moo Yuusu bi mu génnee di xool lan la ak Pape Sarr, dañ leen xaañ ay xeer ba dañoo daw dugg. Am na benn xeer boo xam ne Yuusu ci jëla ko dal bam dagg-dagg bu mag a mag, xam ne cicatrice bu mag a mag la def ci kanam gi. Mu nekkoon lu metti. Guddi googu dañ koo yanu yóbbu hôpital pour ñu faj ko, arrêté deret ji. Booy yi nga xam ne ñoo def loolu kenn mënu leen xàmmee, ndax dañ koo def bi waa kër gi commencé génn, yuux yi bari, waa koñ bi commencé di génn di xool, dañoo daw dem. Kenn xamul ñan la, kenn xamul ñan ñoo leen yabal. Ñu commencé daal di leen xatal, di leen teg ay coono ca koñ ba ngir rek ñu génn koñ ba, ndax lan tam nañ leen dëmm te ñépp gëm nañ ne ay dëmm lañ. Jamono yooyu itam ki nga xam ne mooy Maas ay kayitam pare na ba jàpp nañ yoon boo xamante ne su agsee si lañ war a dem jël vol dem bitim réew. Waaye jamono jooju Laay mi nga xam ne mooy papa yi Maas, mbir mu bizarre daf koo dal, ndax dafa toog un jour ay waxtu tisbaar, xam ne naaj bi tàng na jër, mu añ ba pare toog ci salle bi moom kase di féexlu, waaye taal teleem di seetaan. Bi mu toogee tuuti téléphone am sonné, noonu mu wuyu téléphone bi. Bi mu wuyoo jot benn kilifa, ñu waxtaan ab diir tam, kilifa googu xamal ko ne moom la diw, diw boobu tam xam na ko muy turu njabarkat bi. Noonu tam ñu waxtaan benn diir bu yàgg, Laay tam sant ko gërëm ko ci bagage yi mu ko defal. Bi nga xamante ne sant na ko ba njabarkat bi leer ko nàññ ne Laay moom lam ko defaloon ci leget gi sangoo na ko, ndax mu ngi naan ko la nga ma joxoon ba ma ko sangoo ba ma yeewoo ba léegi ci jàmm laa ne. Toujours sax dama lay xalaat, xam naa ne fan yi sax dinaa fi ñëw pour nga defalaat may mbir. Foofu njabarkat bi daane ko ñëw googu doo ko waaj, ndax dama laa soxla, dama bëgg léegi nii nga jug préparé wu sol sa yére nga ñëw ci dëkk bi fekk si ma, te booy ñëw bul tàggu kenn, yow kese na nga ànd, te bul jël sa oto tam, na nga yéeg di wàcc oto yi nangam nangam, soo demee bay départ dinaa la tegtal, wax ko garage yu bari yi daal yoo xam ne foofu la oto yi di faral di taxaw, ne ko soo fa demee di nga am oto nangam mu yóbbu la ba dëkk nangam, di nga jëlaat oto moo lay indi dëkk nangam, di nga jëlaat oto mu indi ci dëkk bi. Jamono yooyu waxtu 3 heures la, xam ne naaj baa ngi tàng jër. Foofu laay daan ne ko waa baax na, maa ngi ñëw léegi, yow kay loo mu wax dama koy def, maa ngi ñëw léegi nii, xaaral ma sangu rek préparé wu ñëw. Njabarkat bi daan ne ko sangu xaju fi, bul sangu, solal sa yére rek nga ñëw, te booy ñëw nag ma indaaleel lu toll ci 5 millions, na nga indaale lu toll ci 5 millions, dama ko soxla. Foofu laay daane ko 5 millions, daal taxaw ab diir. Njabarkat bi daane ko waaw, na nga indaale 5 millions. Laay daane ko waaw waaw, maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw léegi, mel ne ku yàkkamtee dem. Foofu laay bi mu coupé ak njabarkat bi def na bëreet jug daw yëg ci kaw, dugg ci néeg privé am, dem fi nga xam ne foofu lay denc xaalisam.
Génnee fa juróomi takk ci ay millions. Noonu tam mu daal di koy def ci benn enveloppe, dugal ko ci poosam. Noonu tam mu sol yéreem rek génn kër gi. Bi muy dem tàgguwul kenn, du Joor, du kenn, du Maas, du kenn. Noonu la fexee kër ga waxtu boobu, jël oto fay ko xaalis bu weex tàll. Oto boobu moo ko yóbbu Fimela. Bi mu demee Fimela, mu ngi fa àgg waxtu gee jàpp ginnaaw gee. Bi mu demee tam, njabarkat bi xam ne lu mu guddi guddi ki mu woo moom dina ñëw. Taxoon na dafa toogoon di ko xaar. Bi mu ñëwee, mu dalal ko, waxtaan ak moom. Noonu tam laay jël xaalis bi nga xamante ne indaaleel na ko ko, daal di ko koy jox. Foofu njabarkat bi wax ak moom, dugal ko ci ay xàmbam, sangu ko, jëlaat yeneen gàllaaj jox ko ko, ne ko lii saa boo xëyee dec sangu, sooy dem bitim réew na nga ko yóbbaale, saa boo xëyee tam nanga ci sangu, fan yi yëg naan da ngay waaj a dellu. Noonu tam laay daan ne ko waa baax na, nangu loolu, nangul ko loolu, mel ne sëriñ ak ndongo daaram. Lépp lu ko njabarkat bi wax, laay ci sansi waaw lay wax. Mu nekkoon lu doy waar te yéeme. Waxtub ginnaaw gee la xam ne guddi gi daanaka sori na, te dëkk àll yi dañuy teel a tëdd. Ba tax na njabarkat bi, bi mu toogee ak moom di wax ak moom, di ko laaj ci salaire am ak li muy gañe ci xaalis, ba xam ne kii borom alal dëgg la. Bi guddi gi soree, am na ay mbir yu garaaw a garaaw yu mu ko defloo. Ndax dem nañ ba benn instant, njabarkat bi dafa jug fay làmp néeg bi, taal ñetti sondeel ci kanamu Laay. Foofu Laay mu ngi yëg lu bisaar ci néeg bi, ndax yaramam moo ngi commencé di lox, kare bi boppam di taxaw, mu tiit lool. Waaye foofu njabarkat bi dafa jël benn paaka boo xam ne ponk bi sagar bu xonk lañ ci laxas, mu am ay pettaaw, mu jox ko ko. Jël benn seetu tam jox ko ko. Daal di jël benn leget gu def deret jox ko Laay, ne ko sëlmul ci leget gi te nga xool seetu bi. Foofu Laay, comme que lu ko njabarkat bi digal daf koy def, dafa sëlmu ci deret jooju ko njabarkat bi jox, siggi daal di xool seetu bi. Waaye bi mu xoolee seetu bi, ki nga xam ne mooy Maas la jàkkaarloog directement, Maas doomam. Mu nekkoon lu yéeme. Foofu Laay xool njabarkat bi, daane ko lii nag, kii sama doom la Maas, lan lay def fii? Xanaa ñi ko jàppoon dañ ko bàyyeegul. Njabarkat bi daal di reetaan, daal ne ko jëlal paaka bi nga jam ko, jëlal paaka bi nga jam ko. Wax ko ko ñetti yoon, wax yu dëgër a dëgër. Bi mu ko waxee loolu, Laay dafa teg seetu bi, jël paaka bi nga xamante ne moom la ko njabarkat bi jox, dal di xàcc ba mu sës rek jam ko ci seetu bi. Ca Yàlla, Laay bi mu jamee ba pare dafa tiit, fit bi ne rës, ndax dafa gis seetu bi deret ju bari génne ci ba taqal loxoom. Waaye tam tojiti seetu yi mu ngi ciy gis Maas mu jàpp dëndam di xëxët, dënd bi di xelli deret ju baree baree bare. Foofu mu sànni paaka bi, àddunaam bi yépp tukki. Mu yanu ay loxoom teg ko ci bopp bi, deret ji tam bari foofu loolu, te deret ji yépp ci seetu bi la génne. Waaye lu yéemee ci xew, ndax mbir mi xewewul Ndakaaru, waaye Maas ci saal bi fa mu toog di seetaan tale moom ak yaayam. Ginnaaw bi ñu woowee Laay ba sonn jotuñu ko, ñu toogoon di seetaan tale di ko xaaraale ba xam dina ñibbisi ci guddi gi. Foofu la Joor jékki-jékki gis Maas di wéq wéq yu metti. Bi mu dawee tiim ko, xool ko, Maas gimiñ gaa ngi sotti deret, muy wéqu, sonn, mënta wax, xulli ay bëtam. Foofu Joor yuuxu, Maas lan la, lan moo la dal? Tiim ko. Waaye Maas di wéqu diir bu gàtt, mu jékki-jékki ne këlëb, yaram bi ne tekk, mu sànni ay cëram, sedd guyu, daldi dee ci anam yu ñaaw a ñaaw. Cee Yàlla, mu nekkoon lu yéeme. Joor foofu mu yanu ay loxoom rekk yuuxu. Yuuxu yooyu génne woon nañu bari ca koñ ba. Waaye itam ku ñëw ca kër ga ak ne xale bi faatoo, soo ko xoolee doo fa mën a taxaw ngir deret ji ko wër ak salte gi mu salte, bakkan beeg gémmiñ gi fu nekk di génne deret. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Joor tam noonu la ko mbokk yi téye woon di ko dëfal. Laay tam mbokk yi ñoo ngi koy woo, waaye kenn mënu ko cee jot, ndax jamono yooyu mu ngi ca dëkk boobu ci njabarkat bi. Noonu tam lañ taxawoo xale bi, fexe woo sàppoor mu ñëw jëlsi ko ci guddi gi. Joor tam noonu lañ koy defalee, muy yuuxu waaye di wax ay kàddu yu rëy, di tam Yuusu ak ay mbokkam, di wax ne lii lépp ñoom la. Yuusu ak ay mbokkam nag gën a dugg ci ay problème. Mu nekkoon mbir mu yéeme. Fii lañu yemale ak yéen épisode bu tey bi. Di leen jox dig daje épisode bii di ñëw, du yàgg dara incha Allah. Defal ñu sa xalaat ci commentaire yi. Bul fàttee aimer vidéo bi, da ci am solo lool. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,